Entreprise de musique.
Wallaay.
Da ngay gis ne dafa bëri ay seytaane.
Waaw, ndeysaan.
Am ñuy dund ci monde musique dañ xam loolu. Xam nañu environnement bu bëri seytaane la. Ay seytaane yu garaaw, ay Rain Man, ay jinne la boo xam ni seytaane la boo xam ni ci musique rek lay nekk.
Moom Rain Man.
Rain Man, rappeurs yi xam nañ ko. Rain Man veut dire pleuvoir, tawkat. Mooy yi ngay gis ñuy sànni xaalis. Di gis ay clip musique, ngay gis ñuy balancer xaalis di ko sànni.
Wallaay.
Muy taw quoi, pleuvoir de l'argent. Rain Man moo tax ñu ko tuddee rain, pleuvoir mooy taw.
Të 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 të.
Boo ci duggee, bu jaxasoo ak yow, mën na la apporter xaalis, mais daf lay exiger ngay balancer xaalis, ngay sànni xaalis.
Maa la ko wax.
Di ko wasaare, parce que am na yeneen objectif yu mu ci gis. Mais dafa am ay jinne yoo xam ne dañuy liggéey ci musique spéciale. Chefu jinne bu mag bi nga xam ne mooy liggéey ci moo tudd Euterpe.
Ëtër.
Euterpe kooku moom mooy inspirer les musiciens. Ku ñuy wax Terpsichore, moom mooy inspirer fecckat yi.
Nga ni?
Fecckat yi, Terpsichore.
Kon kon ñu am na ku leen inspiré ñëpp.
Mooy jinne bi nga xam ni Ala kulli haal moo leen di excité ñuy fecc. Xam nga fecckat bay fecc parce que ak bu xulli bët yi.
Maa la ko mel ko am rab.
Mel ni ko am rab.
Xul bi mel ni ko am rab, am ko am na lu muy gis.
Booba instant boobu dafa am lu ko dugg. Day décoller ci jaww ji, day mën lu nekk. Mais bu paree moom, est-ce que sax dina, est-ce que man lii man maa ko mën? Dina xaw a jaaxle, man nan laa mënee fecc bii ma fecc, nan laa ko mën a feccee?
Ma ngi bàyyi doo xam kon li tax kon ba wag léegi li gën
Euterpe moo yor musique, Terpsichore moo yor fecckat yi, Calliope moo yor poète yi.
Të të të.
Ay kilifay jinne yu mag lañu.
Dal leen ak jàmm mbokk yi, seen chaîne YouTube Islam ak Histoire. Képp ku diine islam intéressé rek ak histoire, muy histoire doomu aadama yi, muy histoire univers bi, comme ni ko le professeur waxee rek.
L'histoire des êtres humains muy lépp loo xamante ni si ba Yàlla bindee alam bi ak tey, ci lu baree bare ci li fi xew ci kaw sunu suuf si ak li nga xam ne xew na ci univers bi.
Képp ku bëgg a voyager nag dans le passé nag, découvrir histoire yu am solo ak le professeur Madiama Fall, muy histoire doomu aadama yi di histoire univers bi, da ngay abonné ba si cloche notification bi activé tout. Bu ko defee vidéo buñ dugal rek, incha Allah du la raw.
Donc Iblis, il travaille ci domaine boobu. Mooy musique métaphysique la, énergie la, force la, onde la boo xam ne mën na ma permettre ma atteindre xolu nit. Kon dinaa ko utiliser man sama bopp, ma assisté wu. Maanaam Iblis day fréquenter ci diggante onde yi. Ci oscillation bi nii, fi creux yi am creux, foofu lay toog ànd ak son bi moom ci boppam. Dugg ci sa xol, dugg ci sa ruux. Moo tax bu ko nit instant bi ko nit ki di déglu lay ànd ak son bi ñëw placé wu egg fi mu mënuloon egg ca xol ba. Moo tax maître Gims di ko wax. Le son, le son, wax naa ko, maître Gims ni le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment. Na ngeen dem s'il te plaît, ngeen tàppee La chute maître Gims. Mbooy xam nañ ko. La chute, morceau bi ñuy wax La chute maître Gims. Dina am texte, vidéo bi dina ànd ak texte muy wax li muy wax, ñu koy bind. Ngeen déglu attentivement s'il te plaît, ngeen xool bu baax li muy wax ngir Yàlla. Le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment. Est-ce que dégg nga loolu? Moussa, fen la gentiment. Mooy dama lay fen ci nax, fen wu nooy, fen wu neex, fen wu rafet, mais fen la quand même. Mooy mentir gentiment. Le son, mu ne le son nekkul lu dul ay sentiments yoo xam ne daf leen di fen, mais gentiment. Recouvrant le cœur, ëmb sa xol d'un drap blanc, ci mbalaan mu weex. Vous éloignant du monde des vivants, sore la ak àddina si ñiy dund. Ñiy dund mooy ñiy dunde Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy ñiy dund leeru Yàlla. Mooy ñiy dunde zikr. Mooy ñiy dunde julli. Ñiy toog naan allahumma salli, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Loolu mooy xol yi dund, mooy le vivant, mooy ñuy dund. Ñi dundatul zikr dañoo dee. Fa xasat qulubihim.
Wallahi, wallahi.
Moo tax Yàlla laaj la loolu ne ma alam yax
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Wallahi, alam yax nii ndax jotul. Alam yax nii moom la Yàlla laaj. Ma yéen ndax jotul nag? Ñu ne ko li lazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq.
Ndeysaan.
Ndax jotul nag ci ñi gëm Yàlla seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla ak Li wàcc ñoom ci alquran, parce que xam nga toujours li may wax rek, Yàlla dafa muus. Xam naa su ma ko waxee ñi xamul dinañ ma reetaan, dañuy waaye sa waay Yàlla ngay wax dafa muus. Waaye Yàlla kay ñëpp xam ne Yàlla passé na muus.
Wallaay ndeysaan. Mais dégg-dégg lay laaj.
Waaye ñii nit ñoom xam nañ li may wax.
Waaw, dégg lay laaj.
Waaw ndeysaan, Yàlla dafa muus, dafa xam ni su waxee loolu bu subaa di nga gis benn waay taxaw fa ne la non, zikr moom mooy alxuraan. Yàlla ni déedéet, wa ma nazala min al xaq, ak li ma wàccee ci ñoom ci dëgg muy alxuraan. Kon zikr bi muy wax bokkut ak alxuraan naan laa ilaha illa allah allah allah. Alam yax ni ndax jotul li lazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al xaq wala yakunu ka lazina utul kitab min xablu, ñu bañ a mel ni ñi nga xamante ni si joxoon naa leen ci téere lu jiitu fa xasat mu wow qulubuhum seen xol ya. Lu tax seen xol yi wow? Parce que du ñu zikr. Yu bari ci ñoom Yàlla mu ne ay faasix la ñuy mujj nekk, ay faasixoon la ñu.
Yàlla ci Yàlla musal.
Parce que pourquoi? Parce que du ñu zikr. Loolu la Yàlla wax, alam yax nii ndax jotul ci jullit yi nag ñu seen xol yi toroxlu toroxlu ci tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Mooy mag mi nga gis mu toog ci jàkka ji naan laa ilaha illa allah laa ilaha ba rangoo ñu sotteeku, xol bi toroxlu na ci tudd Yàlla.
Illa allah la ilaha. Wallahi wallahi.
Waay waay sëñ bi lii ngir Yàlla lii leerul.
Ah kay, leer na nañ, leer na nañ.
Léegi am waaju yeewoo yeewu yoo xam ne day dikk fay bëgg a fexe man manee la lat labee la ba génnee la ci yooyu te du la jox dara. Nasaxal sa diine, yàq ko, pourrir ko, dindi racines yi, xas ko, garab gi dee,
Wallahi. Déjjati reen bi.
déjjati reen bi.
Maa la ko wax.
Te ku ci sax ci bañ di tudd Yàlla di zikr ci jamono ji ñu toll, 95% bala ngaa génn àddina sa iman dem.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Man maa la wax loolu de.
Waaw, yàlla na ci Yàlla musal.
Caay waay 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 sëñ bi, man maa la wax loolu njaga. Moo tax Yàlla ni la fa xasat xulubuhum, seen xol yow mujj wow, ñu mujj ñoom dañuy mujj nekk ay faasixoon, ay faasix la ñuy mujj nekk parce que tout simplement duñu zikr.
Wallahi.
Donc kon c'est important. Mooy bi nga xam ni mooy musique bi nga xam ni mooy dundal xol. Zikr bu la neexee kon nga tuddee ko musique bi dundal xol, waaye voix lay doon, du nekk instrument. Ça ne veut pas dire que ne instrument toujours aussi dafay lor. Mën na bañ a araam, mais mën na bañ a am njëriñ bu fekkee dafa yem ci 300 432 hertz.
Mën na bañ a xaraam, mais mën na bañ a bari am njariñ tamit.
Voilà.
Maanaam du lor, du gaañ.
Du mu ngoog, voilà. Ma ne nekk loo xam boo ko dégloo mu neex te du am benn lor. 432 hertz la. Xam nga dañuy wax ni Alaaji Jabare Samba Jabare Samb bi mu seet see Alaaji Mansour, mu toog ñëw xalam gi, ñu ne Alaaji Mansour ni ko Samba jouel ma déglu.
Sama jëme ko, ah, sama Ndeysaan.
Mu jël kora bi joué benn note xalam gi. Bi mu joué mu déglu ko ba mu eggal, mu ne ah, yuxriju xayyi minal mayiti wa yuxriju mayiti minal xayyi.
Min mayiti wallahi. Min al xayyi wallahi. Ndax we bi dafa dee.
Ah ah
Der bi composé dafa dee.
ah ah
Ki fil gi moom, bant bi dafa dee.
bant bi
Fil gi nga xam ne moom mooy moom nga ñu dóor dafa dee.
dafa dee.
Ci lu dee te ci lu dee la
Waaw, gamb bi deru mbëtt bi ñu ëmbee gamb bi mbëtt ma dee na, gamb bi ci boppam garab gi dee na, bant bi tige bi génne ci moom def nii wow na ba dee na, caas gi dee na, wee wi koy wow sax lu dee la.
leket ba gamu gi dee na, dee na, dee na. Te loolu lépp ci luy dund la jóge.
Ci mi ngi génnee, waaye mu génnee ci luy dund la jógee, waaye en même temps mu génnee ci son nekk luy dund. Moo tax mu ñu yuxriju hayyi minal mayyiti, waaye tamit wa yuxriju mayyiti minal hayyi.
Minal mayiti minal hayyi.
Donc dafay dellu si waat dem dellu si ala kulli haal. Donc musique boobu fekkee ne 432 hertz la, nit ki mën na ko jouer, pas souvent du am ci moom benn impact bu négatif. Waxuma ko araam ak dagan, xawma ci dara. Li araam ak dagan nañ ko laaj boroom xam-xam yi yokk ko, man xawma ko.
Loolu mooy maam, mooy maam.
Man li may wax mooy li nga xam ni moo nekk sur les choses que vous voyez. Donc seytaane nag li kon léegi mën naa infiltrer musique dugg ci biir. Moo tax mu ne wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika. Jaxasool ak ñoom. Yàlla ni seytaane jaxasool ak ñoom, woowal say nu ñu koy tuddee, say orchestre,
Say soldat, ay soldaaram.
say soldaar. Xam nga soldaar yi yor ñooñu mooy soldaar yi yor yi tëgg clair, yi tëgg kii musique bi. Soldaar yi nga xam ne bu ñu taxee di waar ak ñooy sonné quoi, ta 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 ta, bu ñuy waajee attaque attaque.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la de.
Voilà, ñooñu lay wax.
Waaw.
Yow Iblis daf ko am. Donc musique la, ay soldaaru musique lañu. Moo tax da ngay gis ci
Ci armée da koy gis ci armée bi, gis ko.
entreprise u musique, da ngay gis ne dafa bëri ay seytaane.
Wallaay. Waaw, ndeysaan.
Am ñuy dund ci monde musique dañ xam loolu. Xam nañu environnement bu bëri seytaane la, ay seytaane yu garaaw, ay Rain Man, Ay jinne la boo xam ni, seytaane la boo xam ni ci musique rek lay nekk.
Moom Rain Man.
Rain Man, rappeurs yi xam nañ ko. Rain Man veut dire pleuvoir, tawkat. Mooy yi ngay gis ñuy sànni xaalis, nga gis ay clip musique, ngay gis ñuy balancer xaalis di ko sànni, muy taw quoi, pleuvoir de l'argent.
Wallaay wallaay.
Rain Man moo tax ñu ko tuddee rain, pleuvoir mooy taw.
Të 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 të.
Boo ci duggee, bu jaxasoo yow, mën na la apporter xaalis, mais daf lay exiger ngay balancer xaalis, ngay sànni xaalis, di ko wasaare, parce que am na yeneen objectif yu mu ci gis.
Maa la ko wax.
Mais dafa am ay jinne yoo xam ne dañuy liggéey ci musique spéciale. Chefu jinne bu mag bi nga xam ne mooy liggéey ci moo tudd Euterpe.
Ëtër.
Euterpe kooku moom mooy inspirer les musiciens. Ku ñuy wax Terpsichore moom mooy inspirer fecckat yi.
Nga ni?
Fecckat yi, Terpsichore mooy jinne bi nga xam ni
Kon ñu am, kon ñu am na ku leen inspiré ñëpp.
ala kulli haal moo leen di excité ñuy fecc. Xam nga fecckat day fecc ba saa bu xulli bët yi, mel ni ku am rab,
Maa la ko mel ko am rab. Xul bi mel ni ko am rab, am kon am na lu muy gis.
Booba instant boobu dafa am lu ko dugg, day décoller ci jaww ji, day mën lu nekk. Mais bu paree moom, est-ce que sax, est-ce que man lii man maa ko man, dina xaw a jaaxle, man nan laa mënee fecc bii ma fecc, nan laa ko mën a feccee.
Li ma ma koy bàyyi doo xam kon li tax kon ba wag léegi li gën ci fecc.
Euterpe moo yor musique, Terpsichore moo yor fecckat yi, Calliope moo yor poète yi.
Chet të të të.
Ay kilifay jinne yu mag lañu.
Façon fecc bu ne génn def alaaj.
Ala kulli haal ma ngoog.
Caxagun.
Am na waa ju ma gisoon mu koy lim de ci télé yi, naan xam nga ñaata espace, ñaata at, waa ji laa génne na ay xeetu fecc yu baree baree bare yu mu bind.
Ah. Wallaay mu lay ci gin am na fi caxagun mu ne looy dégg nga ko fi.
Lu ne mi ngi noonu, macha allah. Waaye donc nga gis ni yooyu dafa am benn xeetu shayatin yu baree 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 bare, ay millions yoo xam dañuy liggéey ci entreprise musique rek. Kon donc Iblis jox na importance musique, xam na maanaam xam na li mu mën a liggéey ci musique, ni muy yàqee xolu nit bi ba kooku imaan ak pas-pas dootul mën a dugg ci moom. Moo tax bu fekkee nit ki dafay déglu musique, na déglu musique bu 432 hertz. Bu fekkee ne mën na ko xam 432 hertz, bu mënee déglu musique bu 432 hertz. Mais musique moderne yi, musique yu bees yi, 95 19% yëpp c'est 440 hertz.
Yu bees yi. Yu bees yi.
Waaw, yëpp note dañ ko yóbbu ci 440 hertz. Bu ko defee fréquence boobu dafay yàq sa ruux, dafay dindi pas-pas.
Allahu akbar.
Seytaane daf ciy mën a ànd. Bu eggul foofu, seytaane du ci mën a ànd, du ci mën a dugg. Mais bu eggee foofu, seytaane daf ciy mën a ànd. Léegi nag day ñëw installé wu ci sa xol, toog fa, sakk ko.
Te moom moo koy yokk ba mu amaana sax ki koy joué du xam ni yokk nañu.
Non, ñi koy joué ñoo ko yokk. Maanaam tey jii dañoo xëy xëy rek, ñi nga xam ñoo yilif musique ci àddina bi xëy daal ne léegi fréquence dañ ko yóbbu 440 hertz. Kenn waxuñu lu tax, pourquoi. Maa ngi laaj musiciens yi ñu ma xam pourquoi ñu yóbbu ko léegi 440 hertz, pourquoi bàyyiwuñ ko 432 hertz. Xam nga booy seetlu musique bu yàgg ak boo koy déglu ak musique bu léegi, da ngay gis ni waaw, tonalité bi bokkul, ni ni muy impact bi, tonalité wu musique bi bokkul, fréquence musique bi bokkul.
Bokkul, waaw. Niveau bi du bokk. Parce que musique démb yi boo koy déglu ak musique tey.
Note yi da ngay gis ne daf lay moo la gën a mën a adoucir, moo la gën a mën a stabiliser.
Waaw.
Moo tax jeunesse biy déglu musique tey dañuy excité wu, dañuy xirtalu, dañuy jaxasoo, dañuy angoissé wu, dañuy stressé, dañuy mer. Moo tax ay schizophrène yi bare, moo tax ay schizophrène yi bare. Mooy da ngay mer te kenn doo def dara, sa xol bi tàng, doo xam lu ko waral, ngay xataraayu fii di wéq bool yi ba saa nga xaw a dal tuuti, mais da ngay jaxasoo, da ngay xulli sa bët yi, da ngay stressé tout le temps, sa xol bi day naqari, day metti tout le temps te doo xam lan la. Fekkoon ne xamoo ne 440 hertz yooyu moo ko waral. Téléphone yi moom lay sonné, télévision yi moom la ñuy tàkkee, objet yëpp dañuy émettre 440 hertz.
Maa la ko wax. Moom la.
Moo tax nit ñi nekk ci benn angoisse, benn angoisse boo xam ne xamuñu cause bi, xamuñu source bi lan la. Ñëpp dañuy jaxasoo, nerveux, am angoisse, perturbé wu, doo nekk. Ñu dañ lay balancer avec des ondes sourdes, des bruits sourds, des ondes sourdes yoo xamante ni si daf lay tànqal te doo ko dégg, daf lay tànqal te doo ko dégg.
Te doo ko dégg. Ci Yàlla.
Donc parce que silencieusement lay ñëw. Moo tax Jim si ne la ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment, recouvrant les cœurs d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants, le monde des vivants.
Vivant.
Je me suis très souvent demandé, le Seigneur m'a-t-il détesté? Le diable me disait, t'inquiète pas, t'as rien fait, ton cœur c'est parfait. Jim si mooy wax loolu de. Mu ne yenn saa yi dama naan man daal ndax xanaa Yàlla daf maa bañ. Nee na seytaane ni ma, seytaane ni ma, le diable me disait, t'inquiète pas. Seytaane non, bul wax dara, yow sa xol rafet na. Di nga wax boobu.
Dégg nga de, dégg nga de.
Yow daal ak nit daal, Yàlla daal xol bu rafet rek lay xool, man sama xol rafet na. Du ma julli, du ma woor, Waaye sama xol rafet na, kon man jullit laa.
Nga bëgg a sukkandiku ci loolu yow.
Sukkandiku ci loolu parce que seytaane moo leen ko inspiré. Ne non, sa xol rafet na, Yàlla xol lay xool, sa xol rafet na. Moo tax James wax loolu. Mooy s'il te plaît rek, man maa ngi ñaan jeunesse yëpp nañu dem suivre loolu.
Ñu dem tàppe ci ko.
Waaw, je me suis très souvent demandé nga dégg ñiy wayu, maanaam seytaane mooy wax. C'est-à-dire yow booy déglu doo comprendre parce que ci benn métaphore la koy jàllale message boobu, information boobu. Xam nga li Yàlla wax ni waykat yi way wa shu'araa Yatba'uhum ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna.
Yatba'uhum al-ghaawuun. Yahimuuna, Wallaahi.
Yahimuuna boobu moo ma intéressé, mooy divaguer. Mooy da ngay wax mel ni ku divaguer, ni ñu ko mën a waxee ci wolof mooy ku mel ni ku tàqali ko sa sago di wax rek, di wax n'importe quoi. Ñu ne diw dafa lan?
Dafa di wax.
Am na terme waay.
Dafa tës bët.
Dafa tës bët.
Waaw, dafa tës bët.
Waaw, da ngaa jékki-jékki rek di talalali doon di wax rek n'importe quoi nga wax ko.
Ñu saa dafa Saa dafa mel ni ku tës bët.
Mooy kuy divaguer. Waaw, jékki rek di wax noonu quoi, man kay ah di wax lu kenn xamul lan la. Mu nee na loolu la wax ne waykat yi noonu la ñuy def. Nee na nag di wax ci ñoom loo xam ne nekkul ci ñoom, ñuy wax nag loo xam ne nekkul ci ñoom. Gis nga nag.
Gëmuñu ko li ñuy wax.
Voilà, moo tax moom moo ñoom saa dafa leen di arrivé, looloo ko dal instant boobu moom ji looloo ko dal, dafa divaguer wax nag li muy dund dëgg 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 ak li muy jànkonteel dëgg dëgg, mais quand même ci benn métaphore. Ci benn métaphore. Dafa sax di ñu naan ko viens dans mes bras, tu auras tout ce que tu voudras. Xaas Ndiaga, xam naa dañuy ma temps bi jeex na.
Ndeysaan.
Day am suite quoi.
Waaw, non, lii moom foog ñu topp parce que.
mais terewul Waaw.
Fi nga toll ni maa ngi gis ñi nekk ci YouTube bi ñu ngi commenté bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, barakallah, dañuy viens dans mes bras, tu auras tout ce que tu voudras. Ouvre les yeux, j'ai retiré le voile.
Ndeysaan.
Jim sa lay wax loolu, ñëwal ci samay loxo, di nga am lépp loo bëgg. Seytaane moo la koy wax. Ubbil say bët, dindi naa kiiraay yi.
Allahu akbar.
Li nga wax boobu mooy lan? Xamul tax loolu?
Lu tax loolu?
Waaw kay, loolu mooy yi ñu la gëmloo Yàlla, yonent bi, alaxira, yooyu nekkul.
Yooyu
Dindi naa kiiraay boobu, maintenant tu vois, fekk gisoo de la lëndëmal.
Allahu akbar.
Ceet